Dikkati na chef bu division des investigations criminelles ak bu commissariat spécial bu aéroport day dàq nañ leen. Tribune yéen kaay naan man coowal Madiambal laa leen fa bawul. Daw Madiambal Diagne gi ma ne ko lan mu ne ma daw. Ña ngi koy wër-wër goo xam ne moom Madiambal maar day taali daal ci digg réew mi. Waaye it comme ma nga bitim réew annoncé nañ ab mandat d'arrêt international def ko ci ndoddam nag ndax waa bitim réew mën ko jàpp moom Madiambal rik ci réew mi. Pôle judiciaire financier moo jébbale mandat d'arrêt international googee ñu dippee nag Madiambal Diagne ab fugitif. Sun sukkandikoo ci ministère bi ndénk kaaraange biir réew mi, bu manquement yooyee amee wala ay complicité te ñu mën a taxaw nag riig ci loxo nee ñii ñooy complice su Madiambal, ay daan kay mënta ñàkk, faaw ñu teg ko ci seen ndodd rëq seeni ndigg. Alioune Tine jébbal ab message taskatu xibaar bi naan koon gaawal ñëw laggal daw sil yow Madiambal ñibbi si sam réew, janoo nag ak courage ak dignité ak justice bu réewum Sénégal li yey dëgg. Las naan man en tout cas soo moytuwul dees na ko jàpp moom Madiambal Diagne, jàpp kay ñaabar ñaabar rek moom andi nu mu gën a gaawee ci réew mi ca bitim réew. Vox Pop naan man en tout cas Madiambal daw na, yóbbaale na njiital division des investigations criminelles, yóbbaale na commissariat spécial bu aéroport ba. Ministre de l'intérieur Bamba Cissé rax ci dolli nag di xupp di xupp, Bamba ngay xupp ba maar day taali. Le Quotidien, Le Quotidien naan man dossier Madiambal Diagne bi mujj naa soppi ko ab affaire d'état di mu yéen. Bamba Cissé yenu na ko def ko ab affaire d'état de. Fi mu ne nag perquisitionné nañ këram, di wër kër ga, di wër kër ga ba maar day taali it jël njabootu Madiambal Diagne gi prolongé seen garde à vue. L'évidence naan man en tout cas dóor nga gaañu naan aya lii la Madiambal Diagne ak coowam lii def ci réew mi. L'Observateur naan man compliqué na de. Mandat d'arrêt international lañ ko jébbal, notifié nañ ko Interpol nga xam ne siège am ci Sénégal mi ngi ci dig ma nga ca notice bu xonq ba moom jiital Avenir Communication. À tout moment mënees na ko jàppandiwaat ci réew mi. Waaye nag coow la moom moo di réew yi nga xam ne dañoo bokk Interpol, bokk na ci France, seenu droit bopp la ñuy décider de ndax dañuy jàppaab nit delloo am réewam am déet. Le Soleil yéene kaay naan man en tout cas ñaari bopp kupp nañ leen ca coowal Madiambal Diagne lii laataa dara di xew. Les Échos naan man affaire d'état lan soppi nag mbirug Madiambal Diagne gii moo taxit daan ya diis na ba maar day taali. L'Enquête naan man daan yu njëkk ya lee fa naan man tëbloo na moom Madiambal ñaar ci commissaire ci réew mi. Walf Quotidien naan man coow li mooy Madiambal de mu naan man extradé ko fi mu ne leen bëgg ci réew mi. Extradition gi ñu woote nag ci collaborateur woon yu Macky Sall fi mu ne nag mooy métti justice bu réewum Sénégal. Pape Doudou Sow greffier naan du yomb même su ne am nay coopération judiciaire. Docteur Mbaye Cissé spécialiste ci wàllu étude de droit comparé ma nga naan jëlee ab nit bitim réew andi fii ci réew mi procédure ba gudd na de te dina laal personnalité yu ñaari réew ya. Booba Vox Pop ma nga naan président Diomaye dey wax na nag ak réew mi jaamul demi moo daal naan justice nag buy wax ak ku mu mën a waxal dëgg-dëgg nag du ca demee demi mesure, du ca demee par parloo yoon rek. Tribune yéene kaay naan maan président Diomaye yëkk na baat ba jëmale ca FMI naan FMI libre na nag def démarche additionnelle yi nga xam ne moom moo dal xelam, waaye ñun moom ña ngay wéyal suñu liggéey, waaye la ñu bëgg moom moo di FMI gaaw daal dafa xaw a lent, FMI ci boppam moo xaw a lent. Président naan na gaaw ngir ñu mën a xam nag dëgg-dëgg e bu ñuy daaneel te yëx ga fan lañ koy jëmale, waaye tam partenaires yi nga xam ne ñooy xaar signalu FMI ñu xam ñoom it fi mu ne fan la ñu war a teg Sénégal. L'Enquête Quotidien naan man front social bi yëngu na, moom Ousmane Sonko nag yëngal na gësam gaa yi ay nitam naan leen liggéey bi na tar daal nan jóg yëngu ci soxla askan wi daal. Booba Sall ngaari lam tooro Bourguédé. L'Observateur naan man ma nga nag ca peegug accusation ak lumière yi nga xam ne def na ko cib téere. Macky nag serment silence gi mu def fi mu ne daal moo ko tënk ba mu génnee réew mi ak tey ma nga noppi nekk ci ruqam. Tuuma gune régime bu bees bi teg ko ci ndoddam rawatina ci këf lu ñu moom. Macky de dina wax ci lépp ba mu des ci Sénégal. Ci dibeer bii ci lancement Afrique au cœur ubbil na interview exclusive moom Sall ngaari ndax dina respecté nag la mu waxoon ne day beddi boppam ci politique nationale bu réewum Sénégal. Rëdd wu xonq ba mu defaloon boppam ne coowal Sénégal du ci wax du ci dugal loxoom mbaa tey jii rëdd woowee du ko jéggi. Gaa yi daal yëngu ci wàllu politique ña nga naan noppik Sall ngaari gii dafa mel ni bëgg ñëwaat daal moo ko waral. Les Échos naan man en tout cas moom président Diomaye dàqul benn yoon ay poursuite yoo xam ne war nañ ko def nag riig ko président Macky Sall. Nee na nag képp koo xam ne procédure judiciaire yi war na la laal droit sénégalais du la épargner de. Ma nga naan dees na renforcer frontières yi caaroy 44 dëgg ja jibagul relation France ak Sénégal ma nga naan tenkiw lay dégg fi mu ne. Tribune yéen kaay naan man ay jege ñaaleeg Moustapha Diop fi mu ne nag ña ngay woote ci manifester goo xam ne Louga lañ koy amal ngir ñu bàyyi Moustapha Diop nu mu gën a gaawee. Tribune naan man waxtu woowu fukki kaa ci wopp wale gii di wopp joo xam ne jur yi lay laal ñu mën koo wàll nag rawatina sax ci naaw askan wi ma ngay def ay ravage ca Ndar géej de fukki kaa am na fa Ci ay doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan. Yéen kaay bi naan maan fièvre lay juddoo, yaram wu diis lay juddoo, yenn saay nag deret di tàmbalee génn ci fu ne. Moo tax tension ah daw dem hôpital nu mu gën a gaawee. L'Observateur naan maan histoire bi coowal adultère la cib chauffeur sénégalais bu am 48 ak coroom di ab française bu am 70 at. Jaasi juddu na sa, jébbalante woto bu nu maye woon juddu na sa, waaye seenug jalousie boo xam ne maar day taali daal buñ ca gaawul woon wax à tout moment bakkan mënoon na caarot ak lu mën a.